Pas au président de la zone, mais au peuple. Mooy dëgg.
Loolu dafa leer.
Oui.
Réew Afrique sowu jant yi, askan ba fa dëkk.
Dama ne Kuréel gi laa wax. Kuréel gi, 10 nit ak nangam moomuñu ko. Ay millions yi millions yi millions nit ñoom ñoo ko moom. Dëgg loolu dëgg. Ay CEDEAO buñ ne nii ñuy ànd ak seen nit ñi nga xam ni jëmale wuñ seen réew kanam. Dëkkee di violer les constitutions de nos États. Yow loolu doo ci wax. Mais yow, mais waa CEDEAO ñoom dañoo yebaate.
Ndeysaan. Jël Jël nañ seen position de.
Ah, kay. De waaw, yow ma ne déglu ma, ma expliquer la, monsieur le maire. CEDEAO ay sartam, moo xam côté yoon, moo xam beneen yoon boo mën a xalaat. Mais suñu président yi nekk ci biir CEDEAO ci boppam di assurer présidence bi, di dem ak a dikk, mais ñoom ñoo njëkk di violer ñoom seeni sart. Khalifa Sall bi mu demee CEDEAO ak gouvernement Sénégal ko gagné.
Moom.
Karim Wade bi mu demee CEDEAO ak gouvernement Sénégal ko gagné.
Moom.
Dafa tax Macky Sall def li waa CEDEAO santaane?
Non.
Chef d'état africain yi yëpp, gars yi jël leen di leen yóbbu sa tribunalu CEDEAO. Bu ñu demee, gars yi àtte wane ne la procédure a été violée depuis le début. Waaye bu ñëwee fii, lan la ñu war a def?
Appliqué.
Appliqué nii leen kon àtte ba, ndaxte nee nañ depuis commencement bi la ñu daane. Waaye xam nga lan la ñuy indi teg? Xam nga la ñuy indi teg? Ñun suñu loi wu réew.
Potum biir la.
Waaw, kenn mënu ñoo jugee ca bitim réew. Kon lan lañ fay bokkee?
Potum biir la. Waaw, nga dëgg nag de.
Dama lay laaj.
Wax nga dëgg nag de.
Non, lan la ñuy bokkee kon CEDEAO? Yow bu la leeree ne yow da ngaa dem signer ay accords internationaux, ay convention internationale, nga signé koog Nations Unies, signé koog CEDEAO, signé koog, signé koog, signé koog, signé koog. Dégg nga? Te bu yëpp yi ñëwee dal sa kaw nga bañ. Taxaw tey naa da ngay génnee communiqué naan militaires yi, on va vous sanctionner.
Loolu du yoon, du yoon. Am njàngat la loolu du yoon.
Yéen lañ war a sanctionner.
Du yoon de, am njàngat la.
Dara.
Loolu du yoon, du yoon.
Chef d'état yi nga xam ni yow. Et puis man lu man CEDEAO li ma jaaxal mooy, monsieur le maire, ñoom xam nga lan moo ma jaaxal? Ñoom lan moo tax suñu président yi bu ñuy violer constitution yi, di def ay troisième mandat ak door quatrième mandat, ñoom lan moo tax ñoom du ñu wax?
Waa CEDEAO.
Waaw, CEDEAO, da ngaa gis ñu génnee communiqué ci déclaration Alassane Dramane Ouattara?
Non.
Da nga gis ñu génnee communiqué ci déclaration wu Alpha Condé?
Ñu ngi doon génne communiqué.
Da nga gis ñu génnee communiqué keroog ba Macky Sall waxee ne du ma ne waaw, du ma ne déet? Ñoo waroon a génnee ñoom ca saa sa communiqué ne ko: désolé monsieur le président, mais votre sortie te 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 wax ak moom, lii ngay def nii day tiital waa réew mi. Le Sénégal ne mérite pas ça. Mais duñ ko def, naan militaire yi nag.
Day xaar ba béy way mbuus.
Ñoo ngi, maa ngi bàyyi ba kenn ngeen génneel ñu communiqué, ba CEDEAO génneel ñu.
Yàlla baax na.
Dégg.
Yéen a kaay groupe des médias.
Yéen Kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ci askan waa fippu de. Mooy suba mu li naan c'est la rédaction qui est souveraine. Waaye gis nga peuple bi, waaye nag peuple yi souverain tamit dañ ciy boole am fulla ak fayda. Dégg nga, moo jur lii, fippu askan wa ca boppam moo yóbbu IBK. Ngelaw lu rëy la, la révolution populaire moo emporté Ibrahim Boubacar Keïta.
Keïta.
Militaire ya ëlbati nguur ga, daaneel ko, nguur goo xam ne contesté, population ba commencé di jubilé.
Cey.
Fajar la commencé, suba teel la commencé. Camp militaire Soundiata Keïta.
Cey.
Sakati dóorante soxla daal di koy tàmbali. Moo jur lii. Ah, attention, attention à la contamination.
Réew ma yëngu na de.
Voilà, te dégg nga wàllum Senelec, monsieur le maire.
Cas contact.
Naxaate facture du courant ak ndox bi ñëwoon, dañ ñu koy wàññil.
Waaw, loolu lañ fi waxoon.
Tegal ma fii tonton Jogay. Ñu wax ak moom ci De ci mbas mi.
ci mbas mi. Ñu ne ñoo koy fay.
Mais boo seetloo la ñu nguur ga joxoon ci loxo ndeyjoor, moom la récupéré.
Déet waay.
Loxo ci yàgg na. Loxo yàgg na. Mi ngi nii.
Kon ay dóor la.
Door pire, bluff la.
Marto.
Parce que facture yi seer gi nga xam ne seer na ko, mais ñëpp def nañ remarque bi.
Doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar.
Dëkk boo xam ne kenn du wax. Afrique sowu jant gi nii. Guddi gu bët setagul. Walfadjri ngi. Coup de force baa ngi nii ca Bamako.
Jant ba
Aziz a ngi nii, président bu Mauritanie lañ koo garde à vue. Mi ngi nii taxaw.
Aziz menn ma.
Waaw, le président Abdel Aziz. Journal bi ne Sénégal nag ban leçon la ci war a mën a jëlee?
Am njàngat la.
Ah.
Njàngat la.
Jox ma bu gën a leer maskam bi.
Fu fas dul dem xele fay doxoon.
Waaw, damaa bëgg waa réew mi yëpp xool ko. Jox ma photo bu gën a leer lii. Monsieur le maire.
Ay.
Ibrahim Boubacar Keïta démissionné na. Mais journal bi nee na paaka lañ ko teg ci put.
Pour mu démissionner.
Ah oui, mi ngi nii.
Waaw, bi ñu la jox dégg na la de.
Mi ngi nii. Mi ngi nii. Waa CEDEAO sax dinañu réunion suba.
Waa jeudi.
Visioconférence xaw ma lan la ñuy réunion.
Visioconférence.
Dégg source a ñëw ak ñun ci gis nga suñu courant bi boo sàgganee ci màbb la jëm. Lii laa bëgg. Yow nag nga war cee wax. Coowal Akilee ak Senelec.
Dafa yàgg sax.
Waaw, mu mel ni Pape Demba Bitèye li mu nekk ci réew mi yow dalaa neex. Ab directeur général buy défier sa tutelle.
Autorité.
Ministre am. Boobee ba léegi. Waaye xam nga ni loolu tamit.
Cey.
Loolu ci man réew la.
Kii moom fi mu teg tànkam dëgër na de.
Kii la neex.
Na ci wax.
Dégg journal bi nee na Amadou Ly Akilee 1 milliard lay sàkku ci ndàmpaay. Parce que Senelec dañ ko yoreel 2 milliards yu tegas lëf 2 milliards 700 yoo xam ne fayoñ ko ko juróom-ñaari weer yi.
Cey.
Looloo tax ba compte Senelec bi nekk Ecobank ñu kii ko, ñu bloqué ko.
Bloqué ko.
Oui, Pape Demba Bitèye ak Senelec ngi nii song nañ leen ndax 5 milliards. Xam nga la contrat boo xam ne nga xëy rek dagg ko
Naka këpp.
ci yaama neex. Waa Akilee ñoom ñu ngi continuer di sant seeni fournisseurs ñuy indi compteur yi ba léegi ndax ñoom bëgguñu bu ëllëgee ñu jam leen.
Day dommage. Compteur yi ba léegi. Kon mu ngi ñëw ba léegi.
Ah, mu tey nii voilà.
Compteur yaa ngi ñëw ba léegi.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci faux combat des soldats maliens. Yow loolu nga gis baax na. Examen yaa ngi BFEM bi jàpp nañ ko, entrée en sixième bi jàpp nañ ko diggante weeru août ak septembre bi di ñëw.
Jàpp nañu dat septembre.
Mamadou Talla ngi nii, ministre de l'éducation nationale.
Yàlla baax na.
Vox Populi ñëw ak ñun ci coup d'état yi dellu si waat na Mali. Armée bi day wàccee nañ IBK mi tekki ndomba tànkam.
Wàcc nañ ko.
CEDEAO nee na ràpp tëj na frontière ya, xupp na militaires yi nga xam ne ñoom ñoo def coup d'état ba. Waaw, xool ko, nee na bëggul benn deret tuuru ah pour mon maintien aux affaires.
Doy na waar, doy na waar.
Xanaa bañ la tegee paaka ca boli ñaata yoon la waa Mali génn manifester taxul nga dem.
Ngay doog a wax. Ngay doog a wax.
Yow kay
Boo demee ba sës dos au mur.
yow kay mani l'Observateur ñëw ak ñun ci pooru Ndakaaru gii ci bomb la ñu de.
Déet waay.
Lu leer laa la wax.
Kawteef.
Waaw, mi ngi nii de, 3050 tonnes de nitrate damu ñoom maara day taali bu leen ko fi tuddati de. Kii de di ko liir sax fi mu ne nii daa ragallu. Dégg nga loolu.
Yéeme na.
Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci policier ba nga xam ne moom lañ arrêté woon ci song gi. Ah, da doon jéem a daw de ca Cap Manuel.
Fu mu jëm?
Ah, IBK de jàpp nañ ko ay punkal dignitaires yu baree bari lañ jàppandoo.
Cey.
Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci IBK mi nga xam ne paaka ci bëri mu mujj su ko jébbalu.
Ndeysaan.
Les Échos ba léegi général ñaa ak ñi mu àndal fi mu ne nii ña ngay sës ca miir ba nag ci dialogue politique bi.
Cey.
Statut opposition beeg respecté calendrier républicain, ñaari point yooyu moom gis nga ko. Audit fichier électoral bi, mbind mi ci liste électorale yi, lii daal mooy wane ne élection locale yii boo sàgganee danañu ko ajaat de.
Déet. Ajal aj rek.
Lu leer laa la wax. Waaw, waaye aj ji.
Aj.
Le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci 5 at ginnaaw nee nañ dëgg gi nekk ngi nii doog a feeñ. Thione Seck lan moo sabab nag maanaam ñu tëj ko tëj boo xam ne tamit gaa yi nekk teguñu ko woon fenn. Waaw, moom daal nee nañu daal njiital ram daal lan lañ gis ci moom ñaari faux billets yu 200 euros muy 130 000, li des yëpp ay papier bureau la.
Wa.
Xaw ma nag nan la demee noonu ba njàpp ko.
Pënd ba wuri na.
Waaw, dégg nga loolu. Le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci militaire ya. IBK ngi nii yaakaar gu tas. Armée malien ba nag fexe na daal ba am ci moom tekki ndomba tànk ak tas assemblée nationale. CEDEAO quarantaine nañ Mali.
Match ba tas na.
Waaw, njiitu réew bu Sénégal ak yeneen i njiitu réew suba ña nga jëm kon Bamako.
Kon baax na.
Dégg nga loolu. Tribune yéene kaay ne Macron moo leen woo.
Macron man.
Macron Macron bu France, Emmanuel Macron moo téléphoné président Macky Sall, téléphoné Ado Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire, téléphoné Mahamadou Issoufou mooy président bu Niger te tam mooy assuré président CEDEAO moo leen woo.
Pour ñu dem. Bu France. Waaw. Moo leen woo.
Parce que France dañ cee bëgg a dugg. Selon le journal laay wax de, damay revue des titres.
Yéen kaay bay wax.
Ba waaw, bëgg nañ cee dugg def ci seen action.
Ah, ndeysaan.
Te ñoom ñoo taal Mali.
Ñooy diwliñ.
Ñoo taal Mali.
Ba noppi.
Ginnaaw ba ñu màbbalee Libye.
Def ba pare def sapeur pompier.
Effondrement au Libye bi. Yow ma ne ñii dañoo yabaate.
Pyromane sapeur pompier.
Moo nga yow.
Cey.
La Sénégal nañu armée baa ngi nii jël na nguur ga. Ndeysaan IBK ak premier ministre am yëpp jàpp nañ leen.
Teg nañ leen loxo.
Colonel Diaw ak Camara fi mu nekk nii jiite nañu.
Ñoo jiiteegum.
Waaw. Évidence Sénégal nañu gis nga ñi nga xam ne dañuy yor troisième mandat. Lii avertissement la ci ñoom.
Dañ ci bàyyi xel am njàngat la.
Bu leen yeewul kenn dara du leen yee, mi ngi nii.
Fu fas dul dem xel a fay doxantu.
Non, mi ngi nii.
Mu ngi nii daal.
Xaayar ko dégg séeréer fa laa yem.
Ay ca.
Non, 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 fa laa yem, fa laa yem. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci, waaw kay, Famara Ibrahima Sagna ak dialogue ba national ba. Waaw, danañ ko commencé waat.
Ñu ngay dialogué.
Déthié Faye, pôle des non alignés, moom de am na yaakaar ne élection locale yi danañu ko amal.
Ah, Yàlla baax na.
Dégg nga loolu?
Moom la ñuy xaar.
Journal bi ñëw naa ngin démb ci corona gi. Démb kenn deewul, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Kenn deewul, 68 cas. Lenn kay moo ragalu mooy cas importé yi.
Importé yi.
Aéroport international Blaise Diagne.
Ñu ngay ñëw ba léegi.
Waaw, jéego ba nag fan la jëm la kenn xamul. Mali ak ëllëgëm lëndëm. Amadou Toumani Touré ngi nii, UEMOA nee na la CEDEAO n'est pas là pour les présidents. Dégg nga, elle doit être là pour les peuples. Nii nii lii laa doon wax. CEDEAO mën na fee nekkal.
Moom fëgg na ci table ji.
Waaw, te seen alal di jóge ci askan wi.
Waaw.
Président yi. Direct News ñëw ak ñun ci catal Afrique ngi nii. Coup d'état ci kaw coup d'état.
Fu ñu jëm?
Mais ay nit ñu am doole. Benn président rek bëgg a gàddu lu tolloog 100 pouvoir. Di buur di bum di bumi. Te suñu institution yi comme ay xob. Moo tax mun nañu le drame de l'Afrique, des hommes forts et non des institutions fortes. Te Barack Obama lan la waxoon? Mi ngi nii: l'Afrique a besoin d'institutions fortes et non d'hommes forts.
Fu mu nekk de contraire bi la.
Contraire bi, suñu bànqaas yi ni xuusmaa ñàpp.
Des hommes forts la.
Assemblée nationale yoo xam ne lu Yàlla xam doy.
Que de nom.
Majorité mécanique. Su président ne acca voté leen, gars yi gëmmu voté, duñ sax liir.
Maal alaaccu.
Ala accu.
Dem ci ba mu jeex.
Nos Mairies aussi pareil.
Jeex na.
Si le maire dit que conseil municipal ay benn benn ñoo ci jëkkee.
Ñooy opposé wu.
Bànqaas yoo xam ni ñu tëjee ko Dakar Times. Nee na ñaari dëkkandoo Macky Sall la ñu jàpp.
Ñaar.
Waaw. Direct News.
Doy na waar.
Dakar Times.